Cosaan ne te ñoowa no saax la kam tapil caam comme ça.
Waaye doon jaay tey mu lamb. Waaw, dama ne Mbaye Gouy Gui tey gars yi dañ ñëw fii si koñu Niang Ballo. VIP Shop mu ngi nii, moo defar baas yi ngeen di gis. Man Gora Mbaxal ku ma xam xam ne may làmb. Mais VIP Shop noo leen taxawee si làmb Niang Ballo bi ak li ngeen di def, lan la? Biyaay, lan la? Lan la, lan la, lan mooy lan la?
Waaye deret a yëngu rek. Deret moo ñu sonal.
Ñëwal nii, ñëwal ci baas, ñëwal ci baas.
Deret moo ñu sonal rek.
Borom téléphone bi, wàcceel téléphone.
Ñëpp. Mbaye Gouy Gui, da ngay xaar. Da ngay xaar. Mbër mi ñoo koy yóbbu di ko indi. Di nga teg, di nga jëlaat.
Dégguma leen de.
Amul leneen.
Yoo la jërëjëf barke Sëñ Bamba.
Dem rek.
Gars yi kontaan nañ.
Waaw, suñu deret la.
Jël sa moyen di ko jàppale. Jël lii defal nga Niang Ballo.
Booy laa ko defal, booy laa ko defal. Booy laa ko defal.
Lii lépp fierté armée la quoi. Di ñaan làmb ji Niang Ballo bu mu ko jëlee dënn quoi, na ko teye rek ak teeyu bakkan quoi, loolu la leen bëgg quoi. Gars yi ñëpp ñu ngi koy séntu si xeex quoi, mais mën na jeexee sax si bëre quoi.
Ñoo ko dàq bëre foofu naan mën a jeexee.
Eh, lu ko yóbbu moo koy indi laa la, eh. Lu ko yóbbu moo koy indi. Lu ko yóbbu moo koy indi.
Waa gars yi, bu ñëwee fii fekk fi Ousse Ama di doomu yaay Ñang bi Ñang di mbabat ba tey mënul ko bañ a ñàkk témoin moom lu mu sànni ak li VIP def waa koñ bi yëpp génn looy wax si loolu. Salay.
Di ñaan Yàlla gars yi wax làmb ji moom suñu làmb la quoi, dañ ko teg yoon bañ ba fajar. Da nga taxaw xaar sa waa dëkk ñëw. Waaw, ku
ba fajar ko yóbbu moo koy indi. Di nga teg, di nga jëlaat. Waaw, guy gi da ngay aji. Waaw, guy bi da ngay aji. Du guy, du guy.
Kenn du rëcc.
La may demee nag.
Laaj ma mbay lan la.
Mbay lan la?
Mbay boroset la. Laaj ma ku koy lekk.
Ku koy lekk.
Cëkk laa koy lekk. Laaj ma ku koy togg. Ousmane Mbaye nga koy togg. Ñun ñoo koy lekk.
Niang Ballo neel ko guy matu këriñ.
Eh, guy matu këriñ te lu koy aji yomb na.
Waaw.
Guy bëpp la.
Ah.
Benn puus.
Benn puus.
Teg laaw la ñu dem. Loolu baax na.
Kuti du yey yéex, kuti du yey yéex. Maa du la jàppee guy dàggale lay yóbbu.
Te lu ko yóbbu moo koy indi. Lu ko yóbbu laa moo koy indi. Mu xool xanaa.
Kon gars yi ñoo àndandoo dem yóbbu affaire bi ah.
Yóbbu di ko andi laa la wax nii. Ah, mbay bu la jàppee nga xam ne doo dërëm mbay. Dërëm laa la wax nii mbay.
Bii jàmbaar bi la, eh. Jox la jël ji la. Bu xaar rek njara.
Waaw, doon Issa Laye bu Niang Ballo yi noonu. Waaw, is looy wax si làmba ji ak booy lii ñu def, xam nga koñ bi ñëw tey waa jàmbaar seet si leen pour lépp si làmb mbay Niang Ballo, Mbaye Gouy Gui, Petit Lo, Coly Faye, yow loo siy wax?
Waaw, lu ñu di wax rek mooy li ñëpp di wax rek, làmb ji moom gars yi pare na ko. Baax bi VIP moo defar lu mel nii, am na yeneen yoo xam ne sax taxaguñ ko.
Waaw, dégg naa.
Comprendre nga, yeneen nañ fi taxaguñ ko. Mbay daal li nga wax mooy na waaj bu baax ak ay bokkam. Te xam ne départ na nag.
Ah, départ na ba kañ?
Ba le 13.
Laa ilaaha illallaah.
Départ na ba le 13. Waaw, c'est am arrêt, mais départ na nii.
Waaw.
Waaj ak ay mbokkam.
Kon de loolu rëy na.
Waaw, lu mu am nag.
Mbaye Gouy Gui, teel naa la yërëm. Teel naa la yërëm. Waaw, loolu nag de.
Di ko retiré waaw.
Nga ni?
Daw rek.
Ah.
Gars yi ay lekk sa wàccu lañ, loolu lañ xamul nag.
Nga ni ma?
Yow day daw rek.
Ah.
Ay saxaar.
Da ngeen koy yóbbu di ko andi di ko retiré.
Waaw, eh, départ du tey, eh. Ba départ du tey. Mbay ne ko guy la bi wàcc ba mu bàyyi. Mais sànni ba ko bàyyi mu
Booy nar.
Waa Harlem City, waa Kawsara ñoo defar seen bâche VIP. Ñëw tey xam nga di préparer seen lamb le 12.
Mbay gi loo waaj doyul. Loo waaj doyul. Ñang Baalo la ñuy indi. Amul tiit, amul ragal, ku ragal na toog xaar. Ñu leen jël ko ñëwaat.
Bii Robert bi la.
Billaay wallaay
jël la def. Bii boo ko jëlee doo nelaw de.
Non, yërëm
Yow nelaw woo de. Billaay wallaay doo nelaw. Dëgg waaw lu ko yóbbu moo ko indi laa la wax.
Rebel yu mag yi.
Waaw.
Rebel yu ndaw yaa ni. Mbay gi dem kii ba du singee nga xam ne doo bàyyi doo bàyyi.
Waaw. Yee. Waaw, mais nga ni.
Moom la ñu wax de.
Waaw, yaa ngi gis gaa yi yóbbu seen monument.
Waaw, lépp am na fi.
Boo sóoraale Yóbbu nii seen monument.
Ngay takk ñi fële.
L'enfant chéri de Cambérène.
Waaw, mooy
Lépp la ñuy yóbbu.
Di nga indi. Di nga débo di nga indi.
Waaw, mais sama gars yi, yéen loo leen wax? Waaw, loo leen wax sama gars yi? Gars yi dañuy lamb de.
Ñang Baalo kase. Ku am sa miir, ku am sa mbër nga sa miir ni nga di ñamax ñang rek lay topp.
Gars yi dañuy lamb. Almas kay.
Aja mbër mbër ngi nii.
Waaye mbër ngi nii. Aada Ndakaaru, aada Cambérène. Tey bu ñu ñëwee seeti Ñang Baalo. Waaw boy si loo ne. Waaw, bu ñu ñëwee seeti Ñang Baalo. Gars yi ne war baax loo wax?
Ada Ndakaaru jàmbaar rek. Aada Ndakaaru. Ñoo Cambérène yëpp gis nañ ko teewaay bi gis Cambérène. Billahi wallahi taala moo defa ay poids jëpp. Billahi wallahi béy bi na waaj.
Est-ce que Ñang Baalo pare na pour lamb ak Mbaye Gouy Gui aar sa expérience yow?
Barki Yàlla pare nañ bi yàgg, ñu taal pare nañ démb.
Mais gars yi ñoo ne ma laaj benn question. Ñu ni est-ce que noppay doo ko aal Ñang Baalo mu yóbbaale ko sa noppay pour mu jéem a mën a am gën a loolu la wax.
Pare naa bépp
Bu la ko laajee Bakkan bi.
bu laajee man dama koy dem. Dama koy joxe.
Noppay.
Dama koy joxe.
Bët yi. Waaw.
Jambaar Production cosaan ne te ñëw ano saxla kam tapil.